Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Gis nga équipe nationale, bu kenn dugalee, joueur yëpp dañuy daw jubilé, dem ci kaw joueur bi, kott ko, ñuy yëg ci kaw, dañ koy gaañ sax, parce que dañuy kontaan. Fii ngay nekk nag Sénégal di nekk ci équipe di football, war a dama ko waxee noonu, tënkee noonu, nekk ci benn société di liggéey di am ndam, au lieu gars yi félicité la, ni lañ lay rombee mel ne but bi rafetul. Dama dugal but pour Afrique. Sénégal ci biir Afrique la bokk. Ku ko constaté ak ñu ko constaté wul, man loolu sama yoon nekku ci. Xam nga sama yoon ci lu mu nekk? Mooy man sénégalais la, Sénégal ci Afrique la nekk. Je suis le meilleur comédien en Afrique, le meilleur humoriste en Afrique.
Dañ lay félicité ñun tamit.
Humoriste, journaliste, éditorialiste. Man nekkuma di buuxante kenn. Kenn nawle laa am, mooy Sa Ndiogou. Li may def, boo demee TFM, Kouthia ko fay def. Boo demee Walfadjri, Sa Ndiogou ko fay def. Mooy toppandoo ma dikke, Kouthia toppandoo ma dikke. Sa Ndiogou Ablaye Wade, Kouthia toppandoo Ablaye Wade. Sa Ndiogou Macky Sall, Kouthia Macky Sall. Waa kon mooy sama nawle, non?
Dëgg la.
Da nga gis keneen koo fay def?
Non.
Kon man moom mooy sama wujju, te il est wujju bu fair play la.
Waaye la laay defati TFM, la laa fay defati? Ki ñu ko jox dafa dëgër bopp, kon man maa gën ko dëgër bopp. Dafa dëgër bopp, moo woon ko ne maa la gën a dëgër bopp. Il n'est plus compétent que moi. Dama ne, xam nga man ban année laa commencé ànd ak Youssou Ndour? 1997. Je suis le premier artiste comédien fi mu war a jouer Bataclan novembre nii, maa fa njëkk a taxaw jouer fa, man Kouthia, avant Bercy di am. 97 may ànd ak Youssou Ndour, bien avant 97, ndax Youssou Ndour maa ngi ànd ak moom 90, 91, 92, 93, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20, ba compté ko.
Yàgg na.
Yàgg na. Youssou Ndour yàgg na, mais les Sénégalais gisuñu loolu. Lamine ne rek laa deful ci télé. Lu ne def naa ko pour TFM mën a émerger dem. Lu ne dégg naa ay nit liggéeyal ko. Def lépp pour mu am lu baax. Te am na ñoo xam ne tey am nañu lu baax te jaaruñ ci coono yi. Mais lii ma li may liggéey nii, parce que Seydina Mohamed, gëm naa ne même bu dee benn fan la, Yàlla dina ma jox njëriñ bi. TFM guddal naa leen, bëccëgal naa leen, waru moon am dara bëgg ko pour du pour man. Man li may def dama koy def, su mu fekkoon pour man la, damay taxaw seetu def ko, mais dama ko def pour population bi. Kilifa yi ñoo may woo, nit ñi, xale yu ndaw yi, Abou Bilal gisuñu ren waaraate bi mu metti ma trop, ñu ma gis liñ fa teg. Néew ma amul njëriñ parce que dañ ko xalaat, mais ñu toog wax ma. Mais maa ngi giñ ci Yàlla suñu borom, li ñu bëgg seen kanam, Yàlla na ko Yàlla defal. Te bu fekkee Yàlla jëf lay fay, du fay wax, jëf lay fay. Man sama jëf, bu ma ko amee fii baax na, bu ma ko amee àllaaxira baax na.
Nag mooy tax nga yàqule ci dara, mais ku la jiitu ci leen mu lëndëm moo lay won fi nga toog. Mais nag ki ngay won fi nga toog moom mun naa ñëw ëpp la xam-xam, mais munul fexe ba xam li nekk ci néeg bi parce que yaa ko fa jiitu.
Dëgg la.
Yow yaa ko mën a wax ne nii nga mën a toogee. Mën naa ñëw ak toogaayam am xam-xam boo amul, waaye faw mu xam ne yow mi ko jiitu ci néeg bi yaa ko fa jiitu, te mënul fexe ba keneen jiitu ko fa ndax yaa ko fa jiitu. Boo yi dañu war a chercher mooy contenu. Contenu mooy téye nit. Kouthia Show, li tax nit ñi téye ko, c'est parce que c'est du jour au lendemain, quotidiennement. Ni ceebu jën nekkee quotidien ci sénégalais, ak ataaya ak mburu ak gerte caaf, yaa may dégg, nga xam ne boo xëyee yooyu ma la limal yëpp faw nga gis ko.
Dëgg la.
Ñànkatang, diwtiir, suppu kànja, gerte caaf, ceebu jën, ceebu yaasa, yooyu ay domadaa, ay mbir la yoo xam ne dafa dem ba Sénégal daal di koy sénégaliser ci seen mbir. Donc li ci am solo moom mooy, te am solo trop moom mooy, Kouthia fexe na ba dugal boppam ci biir Sénégal.
Dëgg la.
Ñu sénégaliser ko quotidiennement, nga koy consommer quotidiennement. Tey boo toogee ceebu jën lekkoo ko ci semaine bi, di nga ko nam. Fu ñu la ko teg nga ne gëj naa lekk ceebu jën, waaye mais ma ngay neex ba tey. Donc tey nga génn loo xam ne vider sa inspiration yëpp benn yoon, ëllëg nit ñi di la xaar, nga naaz di wàcc kon dollar, di yéeg kon dollar. Loolu wax dëgg Yàlla, artiste da ngay mën a maintenir sa bopp. Soit nga jàppee sa bopp kon euro, nga xam ne du yéeg di wàcc, wala nga jàppee sa bopp kon CFA, nga xam ne du yéeg di wàcc. Mais boo nekkee artiste dollar, tey nga yéeg, suba nga wàcc. Buzz moo gaaw, manque la, boo ko ëffee le temps muy peer dafay gaaw.
Dëgg la.
Te nag li tax yow doo bokk ci artiste buzz yi nga xam ne buzz leen di yóbbaale rek, après dootu leen déggati, c'est parce que li mooy li ma la wax, yàgguñ ci yoon bi te amuñu continu. Continu mooy téye nit.
Mooy téye nit.
Nit ñi pour satisfaire leen, indi ibbil nga ko buntu nag, li des na moom mooy fexe ba génne boppam. Waaye bu fekkee ne ay war la yooyu, man buñ ma doon 4 millions de personnes doon war chaque jour, du tee damay baax ba tey, ndax baax naa ba pare. Ndax sama xol man dafa rafet.
Dëgg la.
Man chaque semaine wala chaque fin de mois damay dem passer rajo pour xool sama xol ndax changé wul.
Damay dem, waaw, damay dem ci radiologue yi, ne leen xool leen ma sama xol bi ndax changé wul. Ñu ne ma ci lan? Man leen ndax ni mu doon baaxee mu ngi baax ba tey. Waaw, damay dem di xool loolu, waaw. Te damay wax ne saa yu ma demee ci kilifa diine, dama ne kon ñaanal ma Yàlla mu defal ma loo xam ne sama xol bii du soppeeku mukk, du ma jàppal kenn rancunier.
Dëgg la.
Waaw nag, loolu day am te wóor na Yàlla azim, man dama baax.
Dëgg la.
Sama xol dafa rafet, man nit ku baax laa. Sama xol dafa rafet parce que mu tax sama xol rafet mooy li may def nii, mënoon naa ko bañ a def.
Dëgg la.
Su ma neexoon def jékki-jékki, amoon naa buntu opportunité dem fu ne, ndax Youssou Ndour yóbbu na ma fu ne.
Dëgg la.
Dem naa fi Canada, am fa spectacle 5 jours, feebar. Youssou Ndour ne toog fa 2 mois bu la neexee, maay fay lépp. Su ma neexoon jaaree foofu toog. Dem naa fi États-Unis, su ma neexoon jaaree foofu ne aar bi doxul, mais Sénégal laa bëgg sama biir xol. Kon su ma amee ndam ci olof, fexe ba gañe ko ba Afrique ñëpp ne Kouthia la, ñu ne déedéet waaye mais.
De l'année, le 14 mai à Brescia. Africa 7 fexe na ba andil leen lu gën a yomb ci nu ngeen mën a amee billet yi, moo di plus de 1900 points de vente sur l'ensemble du territoire italien. Yomb na, demal ci site bi nga xam ne moo di wallysek-milan.com, nga choisir Viva Ticket. Ba choisir Viva Ticket, da nga gis fu ñu la defal benn panier, gis ñu bindal la "Trova rivenditore", maanaam trouver un revendeur. Soo fi cliquer, da ngay gis mu bindal la sa région, sa province. Boo cliquer ci région, cliquer province bi nga nekk, cliquer ricerca, maanaam chercher, daf lay jox numéro de téléphone, numéro de via, adresse ci fi nga nekk. Soo xamul, gis nga map bi. Boo xamul map bi, am na numéro téléphone. Boo ci wootee, foo mënti nekk sur le territoire italien, soo wootee ci numéro téléphone ci fi nga nekk, daf lay wax ñëwal barab sàngam. Boo ñëwee, da nga gis Viva Ticket, da nga jënd sa ticket physiquement, def sa poche, bu jour ba nga ñëw ci sa soirée. Ma préciser que ne point de vente yooyu, billet normal rek la ñuy jaay, du ñu jaay billet VIP. Képp koo xam ni soxla na billet VIP, dafay woote ñu réserver ko billet VIP, wala ci revendeur yi nga xam ne ñoom ñoo ko yor di wër ci Italie wala di wër ci Europe. Su ngeen ko gisee ci site bi nag, billet yi ñuy jaay nii, les offres sont limitées.
Wax ji ni nga ko déggee, jàppe ko noonu ma komp nga. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info.